Waaye li ma bëggoon wax rek mooy li Yàlla wax ci Alxuraan: wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamilan. Waaw, inna ladayna ankaalan zarni wal mukazzibina uli ni'ma famahilhum qalila. Seen démarche yëpp loolu la. Bàyyi leen ñu wax leen neex, yéen fi ngeen war féete rek ngeen féete fa. Mënoon naa si wax lu gudd gudd, mais li may tënk, benn bés dama dem Canada, ñu woo ma pour ma def levée de fonds si benn zawiya Cheikh Ahmed Tidiane bu nga xam ne bii moom la ñuy taxawal si Montréal. Ñëpp nga fa, ñaseen yeeg ñëpp nga fa. Bi ma ñëwee, ma waxtaan importance su zawiya boobu, importance indi seen ay doom ñu tënk leen si li nga xam ne mooy diine islam, wax si lu yaatoo yaatu. Daal di dem. Benn bés may dem si ngénte taw sëñ Moulay Si, mu am benn soxna ku may xool, di ma xool ni may di: "Yow yaay sëñ Mansour bi ñëwoon Canada yaa 15 jours?" Ma ne ko waaw. Mu ni ma: "Xamoo sax li nga def." Ma ne ko la. Mu ni ma: "Sa waxtaan waa." Ma ne ko: "Waxtaan wi lan la?" Mu ni ma: "Ñun duñu am problème ak sunu ay doom. École yi, li leen di jàngal mooy tey mën nga sëy ak sa frère. Léegi xale bi jigéen la, su ko neexee mu nekk góor, góor la, su ko neexee mu nekk jigéen. Bàyyi mën na sëy ak doom bu jigéen." Mu ni ma loolu la ñuy jàngal xale yi à 7 ans si école yi, te amuñu beneen idéologie bu contre loolu. Moo tax ku mel na yow su ñëwee waxtaan, waxtaan yi nga waxtaanee, dañ siy sant Yàlla. Pour wax leen ni rek affaire bi du fii kese. Na ngeen bàyyi sunu doom yi nekk dans la diaspora, ñu leen wax lu nga xam ne ñu ngi koy gëm. Kii nag, comme ni nga ko waxee rek, bataille la bu nga xam ne bii mën nañ si wax lu bare bare, bëgguñu dugg si ay détails. Man Ndar laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee. Xam naa affaire ñaari tur yi. Képp ku dëkk Ndar xam nga ko, bi nga nekkee xale ba bi ngay màgg. Képp ku dëkk Ndar di doom Ndar, waxuma feneen parce que ñeneen ñi xamuñu ko, mais y a un phénomène saint-louisien particulier bu nga xam ne bii ñun ñëpp xam nañ ko, mokkal nañ ko. Kon nag man maa ngi leen sant si jóg bi ngeen jóg, bi ngeen waree jóg taxaw taxawaay bu rafet bi. Et ñun nag dafa am sas bu nu sas, mooy que nous sommes des députés représentants le peuple. Du ñu nag seen ay surga. Nous sommes vos représentants dignement élus dans des élections démocratiques. Lépp lu nga xam ne bii peuple bi bëgg na ko, ñun loolu moo fa bàyyi, te loolu la ñuy défendre, di ñaan si biir, di ñaan si biti. Am nañu nag yaakaar si mbir mi, incha Allah. Bépp taxawaay bu ñu war taxaw, daan ko taxaw ba ngeen yëg ni taxaw nañu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.